Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, fu waay mën a nekk waxtu wi ñu ngi lay nuyu di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak seen Télévision Futurs Médias, rawatina nag li nga xam ne moom moo di seen émission Diaspora, ni ñu leen koy defalee altine bu jot rek. Mbégte la ñuy am ngir jàkkaarloog yéen fu ngeen mën a nekk. Lii nag mooy émission bi nga xam ne moom mooy link bi nekk ci diggante sénégalais yi nekk bitim réew ak yéen ñi nga xamante ne mu di Télévision Futurs Médias. Mbégte la ñuy am nag suñu ko waxee, ñu ngi jëm ci njeexitalu at, ñu ñaan Yàlla teewee ko, fekkee ko ay déwén yu baree bari, te Yàlla bu mu 2020 mel ni ay beneen at ci àdduna. Ñu ngi koy ñaan te xam naa ne moom la ñëpp di ñaan, ndax loolu nag li ko waral moom moo di lii lëmbee àdduna bi te mu nekk loo xamante ne kenn xaaru ko, mu di pandémie bi am wërngal këpp àdduna bi, ñëpp kenn ku ci nekk daj ci sa wàll. Ànd ak lu mu munti doon rek, ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu saafara ko ba nga xam ne dina génn fii, génn fi bitim réew, génn fépp ci àdduna bi, ndax nag bitim réew suñu ay mbokk ñoom ñoo fa nekk. Ba tax na nag loolu la ñuy ñaan ngir démarrer lii nag. Tey jii nag ñu fas yéene def benn sorte de rétrospective boo xamante ne li jot a am ci at bi. At mi nag bu ñuy waxtaanee li jot a am, li ñu ciy gën a fësal, dañ ma ne woon sax damay yore benn panneau ñu bind ci "Plus jamais ça". Plus jamais ça nag, su ma ko waxee, xel yëpp dem na ci li nga xam ne moom moo di ñiy ñàkk seen bakkan at mi ci jëm rek fi nga xamante ne moom moo di bëggoon na dem rallier yeneen dëkk pour yaakaar des lendemains meilleurs. Ñi ci dee nag, xayma bi Yàlla na sunu borom, ñëpp a ngi incliné wu devant li nga xam ne moom moo di seen mémoire. Laataa ñuy wax loolu tamit, suñu xel dem na ci moom la ñu waroon a ubbee sax, yaa Seyda bi nga xam ne Mariama Niass mi fi génnee àdduna bu bërki Démboo Njaay. Ñu ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla taas ñu ci baax kem te suuf oyof ci kawam, ndax li nga xam ne liggéey na ko ci Sénégal en tant que jigéen, kenn ku ci nekk am nga ci loo xamante ne ni yaa ngi ko ci ñaan mu jëm ci moom, moom Seyda Mariama mu nga xam ne def na lu rëy ci wàllu école, ci wàllu jàngalem l'islam. Kon nag Sénégal bu mel ku mel noonu bàyyeekoo ak ki nga xam ne moom moo di waajuram, tey jii ñu ko doon denc, ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu teeru ko ci arjanaam. Njort rafet na ci ndax lépp li nga xam ne liggéeyal na ko diine l'islam. Loolu nag la ñu waroon a njëkkee. Bu loolu wéyee yi tamit, tey jii kenn ku nekk xam na ne 28 mi ngi noonu ngeen di gis ci image yi, mu andi fi li nga xam ne moom moo di ay internat, formé ay xale ci diine l'islam, nekk ñi nga xam ne vraiment jigéenu jàmbaar la woon, jigéenu l'islam. Li mu liggéeyal l'islam rek, Yàlla na ko ko sunu borom delloo. Moom Seyda, yaa Seyda, ñu ñaan rek Yàlla na suuf oyof ci kawam. Mu nekkoon koo xamante ne nii kenn dootu ko fàtte. Ñu ngi koy jaale ak lu ñaseen ak képp mboole mu jullit Sénégal ak àdduna yëpp, ñoom ñoo ko naqarlu. Donc mi ngi noonu, tey jii lañ ko doon denc foofu le ca wetu waajuram bu góor boobule. Di ñaan Yàlla sunu borom rek mu daal di koy xaree àjjana. Li mu liggéeyal l'islam, Yàlla na ko ko sunu borom delloo. Moom Seyda mi ngi noonu, mu nekkoon fierté Afrique ak àdduna bi yëpp nag, ndax lépp loo xam ne def na ko. Kon nag moo nekkoon loo xam ne il fallait muntoon a ñàkk ñu daal di ko wax, di ko jaale képp koo xam ne rek yaa ngi ci diaspora bi, ndax ñoom itam fi ñu toog naqarlu nañ ko bu baax. Tey jii nag ku ne xam na ne le 28 moom bu jotee décembre, xel yëpp day dem ci Cheikh Saliou Mbacké. Moom itam bis bii la fi bàyyeeku woon. Kon nag moom itam ñi ngi wax rek Yàlla na sunu borom taas ñu ci barkeel. Ñun ñi am chance mu sa toog ak moom, ñi ngi ñaan Yàlla rek Yàlla sunu borom yokk ay leeram ci biir suuf, muy Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ne rek Sénégal ak àdduna ñoo koy fàttaliku tey jii, comme ni ñu koy defee le 28 bu jot fii ci àdduna. Mu nekk loo xamante ne nii Sénégal keroog ñëpp am lu leen métti, waaye nag ànd ak lu mu munti doon, Yàlla sunu borom bu soxlaa ñëpp ñàkk, te xam ne ñii moom ay nitu Yàlla sunu borom lañ, rawatina Cheikh Saliou Mbacké mi nga xamante ne àdduna bi yëpp kenn ku ci nekk rek dugal nga ko ci sa biir xol. Kon nag maa ngi koy wax rek, man ni man mi amoon chance su toogandoo ak moom, mu sànni ñu ay ñaan, Yàlla na suuf oyof ci kawam, moom mi Cheikh Saliou Mbacké, yokk ay leeram, ndax nag ñii ay mag lañu ñoo xam ne dañoo téyewoon Sénégal bu baax a baax ci ay ñaan, ci def lu baax. Moom bu ñu koy wax rôle bi nga xam ne joué na ko moom itam ci wàllu agriculture ak ci li nga xam ne moom moo di xale yi, xale yëpp a ko jooy, ndax nag ni nga xam ne noonu la defoon xale yi, def ko ndongo yi, ñoom ñëpp bi mu fi jógee dañoo wéet, Sénégal wéet, àdduna wéet. Kon nag bis bu mel nii bu ñëwaatee, dañuy def rek lu dul def benn taxaw seetlu boo xamante ne nii dinañ ci wax rek Yàlla na Yàlla daal di def rek li nga xam ne moom mooy yokku leeram. Kii nag moom itam Idrissa Diallo la ñu koy wax. Moom Général Ñaa la.
Général.
Moom it général Ñaa génn àdduna ci rôle boo xamante ne tam joué woon na ko fii ci Sénégal. Mu mel ne nag 2020 nekk na at boo xamante ne at bu métti la, at bu diis la, na xam sax dee du.
Jaas te Yàlla sunu Borom bu dogalee rek, kenn daa du ci mun dara, ndax moom moo sañ a fekk nit mu arraché ko ci affection wu doomu aadama yi te du tàggu kenn. Waaw, meeru Dalifort bi tam tey génn àdduna, moom itam Diallo, ndeysaan, moom itam Idrissa Diallo, ñi ngi koy ñaanal moom itam suuf oyof ci kawam, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne bàyyeeku nañ ko ci at mii. Ñuy ñaan Yàlla sunu Borom mi nga xamante ne rek moom moo mën. Moom itam mi ngi noonu ñu koy gis, mu nekkoon nit ku baax koo xam ne seetaan nañ témoignage yi sànq ci journal bi, li ko nit ñi waxal ci lu baax. Muy mel ne rek moom itam Yàlla sunu Borom xaree ko àjjanay firdawsu. Képp koo xam ne rek wayu dawlu nga, bàyyeekoo nga fi ci atum 2020 bi, ñi ngi lay ñaanal Yàlla sunu Borom daal di lay xare àjjana, atte la ci yërmande, ndax nag at mi moom nekkoon na at moo xamante ne vraiment at mu diis la woon. Yàlla na suñu Borom xare leen àjjana ñi génn àdduna, kilifa yi fi bàyyeekoo, Yàlla na Yàlla yokk seen leer ci biir suuf. De la même manière li ñu ñëwee ci bilan wu vie, mun nga teg liste bi noonu, bilan wu assassinat ak mort yi nga xamante ne sénégalais dañ ne mort suspect à l'étranger ci atum 2020 bi, nga xamante ne rek assassinat ak mort suspecté à l'étranger, 28 victimes, soit une hausse de 1,4 % par rapport à 2019. Ah, bu ñu fàttalikoo Malick Cissé, le 16 janvier la gaañu, la génnoon àdduna à New York. Doudou Diouf moom itam mi ngi tombé dans un fourneau métallurgique le 29 février foofule ca Monza Brianza en Italie. Waaye itam ki nga xam ne moom moo di Bara Samb, Bara Samb moom itam dañ ko rey, tué par balle le 4 avril 2020 aux États-Unis. Bouna Sey, écrasé par un camion de son entreprise le 17 avril en Italie. Waaye itam Boubacar Diallo moom itam écrasé par un camion le 22 mai en Espagne la woon. Assane Diouf, tué le 29 mai 2020 à Sao Paulo au Brésil. Maguette Ba moom itam ndeysaan, tué le 2 juin à Port-Gentil au Gabon. Ah, moom Maguette Ba moom tam jigéen la woon. Baye Fall Mohamed Ben Ali moom dañu ko lakk, brûlé vif le 11 janvier à Bongo Melan Mezzanone en Italie. Ah, Mohamed Ali Diallo, tué le 26 juillet à Guiglo en Côte d'Ivoire. Cinq membres d'une même famille, mooy la famille Diol, ñoom tam il meurt dans un incendie criminel à Denver, c'était le 5 août la woon ci atum 2020 bi. Babacar Dia, tué par balle le 9 août à Missouri, foofule ca États-Unis, Saint-Louis, Missouri. Moussa Fall, le 11 août en Afrique du Sud la génnee àdduna moom itamit. Arona Sy, le 21 août au Gabon. Abdoulaye Baldé, le 9 septembre en Libye. Ndiaga Samb, le 13 septembre à Paris. Mbaye Wade, le 18 septembre en Belgique la. Maguette Mbaye, tué au large des côtes gambiennes par des Chinois. Mohamed Sey, retrouvé mort dans sa cellule de prison à Brescia le 20 octobre. Assane Kanté, il était âgé de 22 ans, à Garges-lès-Gonesse, je vois, le 17 octobre en Val d'Oise en France la. Madia Diop, tué le 8 juin en France. Ika Niang, tué le 9 octobre au Maroc. Baye Gueye, mort dans l'incendie du 10 décembre bi nga xam ne moom moo am ba 10 décembre dernier foofule ca Espagne, ca Barcelone, à Badalona, mooy immeuble boobule bi nga xam ne moom moo jëloon feu foofule ca Espagne. Mame Thierno Wagne, mort dans l'incendie du 10 décembre, moom itam Barcelone la woon. Fallou Thiam, tué par balle le 17 décembre à Kati au Mali. Que le bon Dieu les accueille au paradis. Mu nekk nag koo xam ne chercheur consultant la en migration internationale. Boubacar Seye moom moo ko def ba pa noppi itam suñu xarit bi di Seydina Camara nekk foofule ca Italie daal di ñuy jox liste bi. Bu loolu wéyee nag, Vieux Diouf, bu loolu paree, dañuy xayma tey jii, parce que dañ ne dañuy def bilan rétrospective la ñuy def. Rétrospective nag mënuñoo lim lépp. Mu mel ni rek en Afrique ren.
Ci li nga xam ne moom moo di ñi nga xam ne immigration clandestine, moo xam ci yoon yëpp yóbbu na leen rek, bokk toll nañ ci 1991 personnes ci xayma, 1991 morts. Loolu nag bu ñu ko daggatee, faram fàcce ko, day nekk rek ci zone nord bi 385 7 personnes sont décédées en Méditerranée, mooy ci géej gi, ëpp na 387 sax. En Méditerranée, c'est 1191. Ci centre bi, loolu yëpp rien qu'en Afrique, 493 personnes au total, ce qui fait un total de 1991 personnes décédées ci atum 2020 bi ci jéem a dem pour rejoindre yeneen dëkk yi. À partir du 1er janvier au 28 décembre, sur le plan mondial, il y a eu 3208 morts ci li nga xam ne moom moo di immigration clandestine. Képp koo xam ne génn nga ci àdduna, ñu lim ko, moo xam liste bi ma leen njëkk a jox muy liste Horizon Sans Frontières bi. Liste boobule, ñi nga xamante ne na dañ leen a rey wala d'une manière douteuse, boo xam ne seen dee leerul la. Donc ñoom ñëpp ñi ngi leen di ñaan, ay doomu Sénégal, Yàlla na suuf oyof ci seen kaw. Yàlla na Yàlla xare leen àjjana, àtte leen ci seen yërmande. Ñun ñëpp ñi ngi incliné wu ci li nga xam ne moom moo di seen mémoire. Ñeneen ñi tamit nga xam ne atum 2020 bi métti woon na lool, ndax nag recrudescence li nga xam ne moom moo di immigration clandestine, waaye itam ñi nekk ci yoonu suuf bi ak ñi fa gaañoo, képp koo xam ne génn nga ci àdduna rek, tey jii ci bis bi ñu ngi lay ñaanal Yàlla sunu Borom. Képp ku mën a ñaan rek na leen ñaanal, ndax li ci ëpp ay ndaw la ñu woon. Dañu doon dem pour yaakaar des lendemains meilleurs. Yoon bi ñu jëloon baaxul, ba tax na ñu dem. Xam nga, des fois ñàkk xam da lay dugal ci yoo xamante ne nii ak bëgg a faj, te bëgg a faj façon bi nga koy defee du façon boobu, ndax njëriñ loo fekkee ñu daal di génn àdduna, seeni waajur ñàkk, mu nekk encore beneen problème boo xamante ne nii c'est très très compliqué. Donc moom moo taxoon rek ñu ne tey ci dañuy incliné wu seen mémoire avant ñuy ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom moo di at mi, li nga xam ne moom moo fi am. Wax naa leen ko, daan nañ ko gis ca atum 98 ba 2000 la commencé waatoon, muy Barça wala Barsaq. Ñu gis ne nag at bi dafa ñëwaat ci période boo xamante ne période coronavirus la, boo xam ne kenn xaaru ko woon. Ñu yaakaar ne nit ñi dinañ toog, waaye ci la ñu gën a demee. Muy mel ne nag loolu day wane ne désespoir moom moo animé ñi nga xam ne ñoom ñoo dem, te jot na nit ñi daal di taxawaat xool, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci instance de décision yi, muy réew muy Afrique yëpp nag, naka la ñuy def ba téye ndaw yi. Ndax nag Afrique dafa am loo xamante ne nii ressources humaines bu ama am solo, muy jeunesse, waaye jeunesse bi mi ngi nas saay ci li nga xam ne moom moo di géej gi ak feneen ak feneen. Donc looloo tax tey jii nag ñu ne dañuy def taxaw seetlu, daal di indi koo xamante ne nii day def liggéey bu ama am solo, ndax moom bu ñu tegee ay problème relaté ko, kenn ku ci nekk doo xaar li nga xam ne moom moo di état bi rek, da ngay xool yow ci sa wàll lan nga mën a defal sa réew. Indi li nga xam ne moom moo di citoyenneté, mu créer li nga xam ne moom moo di village du migrant, ngir nag mën di xool naka la xale yi di def, ñi nga xam ne ñoo fi des, pour ñu suqaliku ba seen xel bañ a nekk ci dem. Yemu ca également muy xool ñi nga xam ne seen waajur yi génn nañu àdduna, ndax genn wàllu xale yi ñi ci dem yëpp génn àdduna, dañ fi bàyyi njaboot, bàyyi fi jabar, bàyyi fi doom. Fête bi ñëw ak yeneen ak yeneen, mu daal di jóg dem seeti seen doom yi, jox leen ay cadeau Noël ak yu demee noonu, entre autres yi nga xam ne da koy def, muy activité yoo xam ne dafay permettre xale yi ñu mën leen a dëj fii ci dëkk bi. Donc Cheikh Ahmadou Bamba Fall, maa ngi lay nuyu, di la dalal ak jàmm, di la bàyyi ak téléspectateurs yi. Ñëwoon nga fi, waaye tey li tax ñu indi la, li ñuy waxtaanee moo am solo, te yow yaa ci mën a waxtaan. Yaakaar boobu la ñu am, moo tax ñu bàyyi la nga nuyoonteeg téléspectateurs yi laataa ñuy jàll ci waxtaan bi.
Waaw, jërëjëf soxna Kebs, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu. Di am mbégte, di am kontaante ci teew bi ñu teewaatee ci émission bi. Mu doon suñu deuxième fois. Di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne fa ñu seetaan à travers la TFM, aussi à travers li nga xam ne moom mooy seen plateforme numérique yi. Moo xam Facebook, moo xam YouTube. Waaw, di jiital tamit sunu kàddu yi di jaale umma islamique bi yëpp ci génn àdduna bi nga xam ne sunu waajur bu baax bi di Seyda Mariama Niass génn na ko àddina. Te mu doon loo xam ne du sax nag julli di kase, waaye képp koo xam ne Sénégalais nga te yëg nga loo xam ne nekk na sa xol. Donc ñu ngi koy jaale ñëpp, di ko beral ci jaal bi waa umma ñaseen bi yi nga xam ne daanaka si tiis bi seen kaw la dal, waaye dal na ci ñun ñëpp tamit. Comme ni nga ko waxee tamit, di jaale sunu mbokk yi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu des ci géej gi. Te mu mel ni atum 2020 bi doon at moo xam ne recrudescence la par rapport à tout ce qui est les problèmes et flux migratoires bi nga xam ne jamono ji am na ci li nga xam ne moom mooy au Sénégal.
Donc loolu nag di loo xam ne comme ni nga ko jiitalee sa kàddu, bu ma ci toppaatee répétition lay doon, te xëy na temps bi duñu ko may. Waaye ñu ngi leen di jaal seen i mbokk, di leen jaal seen waajur, di leen jaal it seen i doom yi nga xam ne daanaka ñoom tey suñuy doom lan, ndax suñu biir la ñu bokk, te tey jii maanaam dem nañ ba ñu nag ñoom mënatunoo tàqaliko.
Dëgg la, mu nekk lu ama am solo. Képp kuy doomu Sénégal rek naqarlu nga mbir moomule. Waaye ci biir loolu da ngaa andi le village du migrant. Village du migrant ba tey bu dul solution it bokk na ci solution yi nga xam ne, parce que ndaw yi di dem, bu ñu sañoon, boo xoolee au fond de li ñu bëgg dëgg, bu ñu ko amoon xëy na du ñu dem. Ba tax na nag yow loolu mooy alternative bi nga xam ne andi nga ko, teg ko di ci def ci former xale yi, mu jëm rek ci li nga xam ne moom moo di jéem leen dëj fii ba kuy tukki nga jaaree ko ci yoon boo xam ne yoon bu normal la. Ndax boo amee liggéey bu normal, bu stable, foo bëgg a dem ci àdduna bi, ndax nag bu ñu fàtte ne voyage tamit liberté kenn ku nekk la.
Waaw, loolu moom moo am. Moo tax ñu indi structure bi nga xam ne moom lañ tuddee Village du migrant. Mu doon benn structure boo xam ne c'est une initiative jeune, une initiative citoyenne, une initiative patriotique boo xam ne objectif am mooy indi ay solutions sur les problèmes de l'immigration irrégulière, particulièrement en Afrique, plus que aussi au Sénégal. Ñun nag suñu ay mission, waxoon nañ ko fi, xëy na dañ koy fàttaliwaat. Maanaam ci ñett la tënku. Benn bi mooy on a une mission de sensibilisation sur les potentiels migrants yi nga xam ne jamono jii xëy na ku ci nekk sam xel mi ngi fël ci di bëgg dugg gaal gi. Dañuy ñëw sensibiliser leen, wax leen les risques et les dangers yi nga xam ne moom moo nekk ci mbirum immigration irrégulière. Bu ñu paree ci loolu, am nañ mission boo xam ne jamono ji sax ci lañ gën a nekk, mooy mission d'assistance et d'accompagnement pour les migrants de retour, y compris les rescapés, y compris aussi les migrants yi nga xam ne dañ leen rapatrier ak retour volontaire yi nga xam ne on doit assurer leur réintégration sociale, économique et psychosociale. Donc tey jii, alhamdulilah, ba bi coow li jotee am ci wàllum gaal gi, xëy na xale yu bëri jëppaat nañ leen, ñenn ñi ay rescapé lan. Ñun au niveau du Village du migrant dañoo taxawal kuréel boo xam ne jamono ji ñu ngi def les suivi psychothérapeute, maanaam ñi nga xam ne seen xel maanaam ci drame yi am na nu mu demee woon, tey ji ñu ngi leen di topp, di toppatoowaat seen xel. Ñenn ñi ñu ngi leen di jox ay formation gratuite, ñenn ñi en partenariat ak li nga xam ne lu ci mel la direction de l'emploi, ñi nga xool naka la ñuy tëralee ak ñoom ngir promouvoir l'entrepreneuriat des jeunes. Beneen bi mooy ku ne wax immigration clandestine, di nga xam ne bi nga xamee ni gone yi ñu ci ëpp des nañ ci géej gi, dañoo bàyyi seen ginnaaw njaboot. Te njaboot googu ñun de xam nañ ni suñu njaboot lañu. Te daa bokk tamit ci li nga xam ne ñoom, parce que maanaam conséquences yi day bëri, day am matériel ak immatériel. Bu dee immatériel mooy les conséquences psychosociales yi nga xam ne tey ji mën na dal ci njaboot gi. Njaboot googu nag, Village du migrant day ñëw taxaw, fas yéene ànd ak ñoom loolu. Du yam rek ci ay joxe cadeau yooyu, waaye seen encadrement, seeni étude, ñu xool naka la leen di prendre en charge ba ëllëg ñu doon ci élèves yi nga xam ne ñooy génn doon élite bi nga xam ne en fait ñoom ñooy nekk ci Sénégal. Donc Village du migrant, ni nga ko waxee rek, solution la indi. C'est bien beau d'observer, de critiquer, mais
Voilà, di wax ne xale yaa ngi dem, ñëpp a ngi dem, xale yi dëkk bi doxul, waaye il faut que comme ni ngeen def initiative yu mel nii daf ciy baax, parce que mbir mi combat boo xamante ne la, il faut ñu def symbiose. Kenn ku nekk am nga ci part de responsabilité, kenn ku ci nekk am nga loo war a mën a indi ngir bu doon benn xale toog na sax wala mu fomm demam sax baax na.
Effectivement, waxoon naa ko fii émission bi passé ne ñun li ñuy def, c'est purement citoyen. Parce qu'il faut savoir que la citoyenneté, c'est une sommation de droit et de devoir. Droit mooy lan la ñu réew defal, devoir mooy lan la ñu war a mën a defal réew. Te ku ne xam na ni suñu réew fayal nañu jàng, defal nañu lépp, mais à de pareilles situations, en fait, chaque citoyen, c'est raisonnement bi nga war a am ci sa psychologie ak ci sa philosophie, mooy man ban apport laa war a indi. Moo tax ñun nag, étant des jeunes, ñu ñëw nag indi benn apport boo xam ne politique alternative la par rapport ak li nga xam ne mooy les problèmes migratoires en Afrique, particulièrement au Sénégal. Mooy non seulement faire ce qu'on appelle la déconstruction mentale. Xamal ñi nga xam ne ñooy jeunes yi, maanaam mythe bi nga xam ne tey nekk na seen bopp, parce que quand on parle de déconstruction, il y a la perception, il y a l'imagination. Imagination ak perception boobu, il faut du coaching boo xam ne coaching bu pérenne la, coaching boo xam ne bu am pédagogie la, ngir jeune bi nga xam ne moom jàpp na ne fekk demul bitim réew du tekki.
Ngir jeune bi nga xam ne moom jàpp na ne tekki mooy dawali oto, ami kër ak étage, ñu xamal ko ne tekki, teraanga bi njëkk ci doomu aadama mooy bakkanam du dund. Waaye tamit ñu xamal ko ne mën naa toog ci dëkk bi, liggéey, daal di tekki, teral ak njabootam. Te loolu lu mën a nekk la. Gannaaw wax jooju nag, dañoo teg ay jéego yoo xam ne jéego yu concret la, mooy dañ leen di fekk ci ñi nga xam ne mooy ndaw ñi, moo xam ci école yi, moo xam ci gox yi, moo xam rescapé yi ñi dem ba ñëw, ñu wax la ne carrément lan nga bëgg a def. Nga ne man lii laa mënti, lii laa bëgg a def, ñu orienté ci loolu, maanaam créer la benn cadre boo xam ne tey jii dina la defal business plan, bu dee entreprise dina la wutal ay kayitu entreprise, maanaam rationaliser, formaliser la de telle sorte que yow di nga xam ne man kat mën naa toog ci dëkk bi te mën naa liggéey te mën naa fi tekkee. Et c'est très très important. Leneen li mooy aussi dañuy ñaax jeunes yi ñu dem ci l'auto-entrepreneuriat, parce que ñun ici en Afrique, particulièrement au Sénégal, on a reçu une éducation boo xam ne ci passivité la ñu, maanaam c'est la littérature.
Da ngay toog rek di.
Da ngay toog rek, maanaam boo jàngee ba pare.
Wala ci ginnaaw bureau nga war a toog.
Ci ginnaaw bureau. Jàpp nañ ni tant que demuñu ci ginnaaw bureau yi, costume, cravate, climatisé duñu ëpp. Jàpp nañ ni ñun mënuñoo doon chef d'entreprise. Or que xamuñu ne entrepreneuriat wuute na ak ñu lay employé, maanaam yaay demal sa bopp. Tey jii jaaykatu gerte bi nga xam ne ci mbedd mi la nekk, ñun lu tax ñuy jël exemple ci ñooñu mooy dañ cee gis ñoo xam ne ci loolu lañ jaar ba tey jii ce sont des multimillionnaires. De telle sorte que des jeunes yi, est-ce que jotul kon ñu xoolaat, revoir yenn termes, yenn perception yi? Moo tax Village du Migrant ci apport boobu moom la njëkk indi, mooy sensibiliser leen jeunes yi, def la déconstruction mentale, ba pare indi leen ay apport, signé ay partenariat ak ay convention yoo xam ne lu ci mel ni yenn structures yi état yi nga xam ne day faciliter accès ci yenn solution ak opportunités yi ngir ñu mën a jàppale jeunes yi, jeunes yooyu toog te mën a liggéey ngir mën a teral seen njaboot, am ci teraanga ngir mën a dimbali seen njaboot tamit.
Lu am solo nga wax, mais déconstruction mentale bi ngay wax ci jamono bi ñu toll ak xale yi ni ñu nekkee ci li nga xam ne moom moo di moo ne ère numérique bu ma nee nekk moderniser seen bopp ba di ko gisee neneen. Est-ce que aujourd'hui yomb na ak yan réalisation nan ngeen ko defee concrètement? Parce que xale bi ngay mën ñëw toog naan ko il faut nga def auto entrepreneuriat, il faut que nga xam ni boo jaayee gerte wala nga jaay lii mun ngaa fexe ba am ci xaalis boo xamante ne mun na laa permettre ba nga ëppale sax ñi nga doon yaakaar ne ñoom ñoo dem bitim réew. Loolu c'est très très difficile pour ngeen def ko. Comme boo ma ne actuellement da nga koy def parce que beneen vision lañ am, ndax loolu itam dafay rejoindre directement li nga xam ne moom mooy perception bi société bi am ci li nga xam ne moom mooy nit ku dem bitim réew, bu demee rek tekki na.
Effectivement, mais loolu ñun fi ñu jaar ba alhamdulilah da ci am résultat, mooy dafa am lu ñu tuddee l'intelligence émotionnelle. Maanaam tey nit ki dafa am loo xam ne daf ko tënk ci boppam. Maanaam nit boo ko bëggee dimbali, bu ko jox waaye yee ko ci boppam mu xam effectivement moom mooy kan. Te ñun ci fibre boobu ci la ñuy jaar ba dem résultat. Maanaam dañuy ñëw créer la ay responsabilités yoo xam ne ce sont des responsabilités intellectuelles yoo xam ne sa bopp duñ la wax ne boo toogee sax non seulement mën ngaa tekk, waaye dañ naan la boo demee sa yaay yaa ngi ko doon jox 10 wala 2000 francs, 2000 francs par jour. Tey bëgg nga teral sa yaay ak tekki tax nga dem wuti géej gi ngir bëgg ko jox 10 000, mais boo fa desee sa yaay ëllëg kan moo koy dimbali? Fibre yooyu ñu ngi koy touché tey ci jeunes yi ba ñu ci ëpp tey bu ñu demee bay xalaat bay dugg, dootuñu xalaat seen crypté personnel, mais dañuy xalaat empathie entourage bi nga xam ne ñu ngi leen touché. C'est ce qu'on appelle la déconstruction mentale. Maanaam blocage bi nga xam ne nekk na sa bopp ba yow sa bopp rek ngay sentir, yow sa intérêt rek ngay xool. Dañ lay xamal ni bis boo ko demee tamit boo ko réussirul, conséquence bi, impact bi di nga ko teg diw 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 diw. De telle sorte que fibre boobu, sensibilité boobu bu la jàppee, gis nañ ci koo xam ne dafa noonu carrément man kat damay dem, mais bi ñu waxee ak moom dafa toog ba ci yàgg mu ne ñu ka effectivement li ngeen wax dëgg la, ndax am naa ñaari soxna te am naa ñeenti bant. Ñooñu tey bu ma leen wanee ginnaaw dem ci géej gi, Yàlla dogal ma des fa, ñooñu kan moo leen dimbaleeti? Ba finalement la mu yoroon ba bëggoon dem ci géej gi, tey jii dibbi na ci business am, ñi ngi koy encadré, au fait mi ngi koy doxal te di ci am ay résultats.
Lu ba tey ma rebondir ci point boobu, da nga wax tam ni da ngeen di liggéey ak rescapé yi. Rescapé moo gën a am importance sax man pour man.
Effectivement.
Ñi demagul gaa am na importance parce que ñi am na ci ñuy aspirer à bëgg dem di seeni morom pour dem, mais rescapé bi mooy ki nga xam ne yow bravé nga géej gi, daj nga lu nekk ci géej gi. Ah, desuloo fa. Am na ci ñoo xam ne sax dem nañ ba egg, ñu delloo si waat leen.
Effectivement.
Malgré coono yi ñu am yépp ak li métit yi ñu dund ak li nga xam ne dund nañ ko, muy loo xam ne mooy sëma mum coono, ñu delloo si waat leen. Ñooñu seen cas c'est extraordinaire, c'est compliqué.
Effectivement, ñooñu ñun ñu ngi liggéey ak ñoom te en fait ñun sax suñuy activité yu bëri ci rescapé yi lañ ko misé.
Ndax bi coow li jógee, xëy na dinaa ci ñëw ci kanam ci war wàllu chiffres yi. Ñun, village du migrant, on a fait ce qu'on appelle le village tour. Mooy on a fait le tour du Sénégal. Jotuñu ko matal nag parce que partie sud bi jotuñu faa yegg. Mais def nañ centre bi, def est bi, def ouest, def tamit nord. Bi ñu liñ jubloon ci loolu mooy ñu répertorier le nombre de rescapés yi am. Mais ñu ci ëpp souvent bi ñu leen répertorier, quand je prends l'exemple de Ngaye, bi ñu fa demee Ngaye, mooy rescapés yi nga xam ne ñoom ñoo amoon bateau bi amoon altercation ak la marine nationale. Ba 39 rescapés génn ci. Sur les 39, les 22 Ngaye la ñu dëkk. Bi ñu leen rencontré Bi ñu leen rencontré, ñoom rescapés yi, waxtaan ak ñoom.
Image yi buñ ko mënee am.
Mais ñun bi ñu ñëwee ëllëg ñu wax proposé leen, da leen wax ne waaye yéen pour ngeen toog lan ngeen bëgg. Bi ñu jëlee seen chiffre noté ci ñoom 44 % xam nañu ñoom lan mooy seen liggéey. Xam nañu tamit ci domaine bi nga xam ne en fait ñoom foofu la ñu bëgg a investir. Donc ñoom ñu ci ëpp, kenn ki ndeysaan dafa ne moom li tax mu dugg ci géej gi mooy dafa amoon benn business boo xam ne Covid 19 bi da koo yàq. Ñu ne ko léegi nan nga def ba toog? Mu ne bis bu ma teewaatee ci business bu ni mel donc dootuma demaat. Ñun alternative bi ñu koy indil mooy ñu xamal ko ne donc dem nga ba ñëwaat, waaye boo ñëwaatee sa solution bi njëkk mooy yow d'abord nga gëmal sa bopp ne as tuut si ngay am, maanaam mën nga cee demal sa bopp. Moo tax rescapé yi encadré, on est en train de les encadrer. Waaye nag dañ cee découvrir ne suñu village tour bi, ñoom ñu ci ëpp bëgg nañ liggéey, mais amuñu qualification boo xam ne tey jii permettre ñoom ñu toog daal di liggéey sur le plan professionnel.
gaal noonu
Moo tax ñun ce qu'on a fait, bi ñu demee ba ci rencontrer leen, bi ñu ñibbisee dañoo def un rapport boo xam ne am na statistique, chiffres yi, parce que statisticiens yi nga xam ne ñoo nekk au niveau du village du migrant ñoo def chiffres yi, def statistiques yi, xam ne kat domaine bi tant de rescapés ñu ngi fa, tant de rescapés yi ñoom nee nañ ci tel domaine tant pour cent ñoo fa bëgg investir. Ñu jël rapport boobu, on a rencontré même le directeur de l'emploi bi nga xam ne ministère de l'emploi la nekk et de la formation professionnelle, ne ko ñii ngir ñu bañati dem, lii ak lii ak lii moo leen di téye. Ba on avait programmé même, parce que bi ñu leen recensé, xëy nañ ni ñoom bëgg nañu liggéey, mais entrepreneuriat lañ def, mais amuñu projet wala amuñu capacité rédiger ay projets yoo xam ne tey jii moo mën a yombal seen entrepreneuriat. Moo tax ñun ce qu'on a fait mooy on a dañoo déclenché benn 72 heures d'entrepreneuriat pour les rescapés. Former leen comment, naka la ñuy defee entrepreneuriat, naka la ñuy jàppee ci lii, ci naka la ñuy exercer ba tel domaine, tel domaine, tel domaine. Mais finalement activité boobu, mbas mi bu mujj bi nii en fait moom moo ko xaw a gàllankoor, waaye teewul dàq nañ ko ba janvier te dinañ ko def. Donc rescapés yooyu, on est en train de les encadrer pour faciliter leur réinsertion sociale, économique et psychosociale. Da cee bëri ci ñoom ñoo xam ne koo ci waxal li lenn la lay wax: jom ak teraanga moo ma yóbbu. Kooku nag bu fekkee ne amee na ko bitim réewam, daf lay wax carrément ne bu ma sañoon du ma génn réew mi, waaye sama réew laay teg. Waaye tamit dañ la ciy wax ñoo xam ne dañ cee dajeeg ñoo xam ne keps dañ ñoo waatal ni bu ñu gisaatee suba gaal dañuy demaat.
Ñooñu mënoo ci, kenn mënu ci dara.
Ñooñu xanaa de loo ci mën daal mooy ndax soññee moom li alxuraan wax rek. Del fàttali, ndax fàttali mën naa jëriñ ki gëm.
Te ñoom ñoo daj coono yi ñu daj, mais nee nañ suba suba bu ñu gisee.
Suba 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 bu ñu gisaatee gaal dañuy dem, fekk gisuñu leen tax a toog.
lu Toog.
Moo tax ñun nag ngir ñu indi lu leen tax a toog, c'est très compliqué. Ñun dañoo dugg xool fi ñu war a dem.
Waaw, parce que souvent wax ji da ngay gis ñuy expliquer di wax du ci commenter, mais yéen da ngeen dem au cœur même de fi nga xam ne xale yi fa la ñu dëkk, fa la ñu nekk, dem ci yenn zone yi nga xamante ne vraiment touché na ko bu baax, Caaroy gi ngay wax, feneen ak feneen. Yéen da ngeen a dem rencontrer leen.
Effectivement.
Te loolu moom mooy li am solo.
Mës naa ko wax benn kilifa, ministre la, du ma tudd turam. Ma ne ko immigration irrégulière kenn mënu koo régler ci costume ak cravate, tëju sa bureau climatisé di La solution.
Déedéet, mënut a nekk. Liggéeyu terrain la.
Liggéeyu terrain, c'est une connaissance empirique. Boo gisee tey jii sax problème chiffres yi, ñii di wax fi, ñii di jaar fee, c'est parce que
C'est compliqué parce que amuñu chiffre exact.
Ñun nag dañoo dem liggéey am les chiffres Dugg porte par porte, mën nañ la wax dëkk bu nekk ña fa faatu, seen date d'embarcation, ñaata gaal la ca newoon, et cetera, et cetera.
Chiffre exact.
Kooku ki faatu ñaata at la am, fu mu embarqué, ban hauteur la faatoo, ñaata doom la am, ñaata soxna la bàyyi, et cetera. Lépp mën na la ko wax ci liggéey boo xam ne dañoo wàcc ci terrain bi, am les chiffres, les données exactes. Données yooyu nag tey moo ñu orienté les solutions, ndax duñu la wax ne defal lii, mais yow lan nga bëgg? Nga ne man kat lii laa bëgg a def. Ok, ñu jël la nga bëgg a def. Amuñu kàttan bi, waxoon naa ko fi, amuñu moyen, amuñu appareil bi, mais dañ koy jël jouer un rôle de trait d'union entre ñi nga entre ñoom Ak ñi nga xam ne ñooy état wala ñooy kilifa, ne leen kat zone bi kat bi ñu fa demee fekk nañ fa diw ak diw ak diw, ñoom kat léegi lii lañ bëgg a liggéey te léegi lii moo ko mën.
Te loolu yëpp tënk ngeen ko.
Tënk nañ ko sur un rapport concis, avec des chiffres, avec des statistiques claires, avec des amul benn zone d'ombre loo xam ne tey jii lu ñu liggéey la. Donc état bu soxlaa solution, solution ngi noonu, jarul muy wër di wëraat feneen, na ñëw jël rapport boobu liggéey. Et c'est facile, parce que nous sommes des Sénégalais, ñun ñoo ko defal suñu réew, soxla ñu koy denc suñu tiroir. Donc liñ ci mën mooy partager ko ba nit ñi xam ne y a un travail empirique qu'on a déjà fait. Te travail boobu lim nu mën a jural ëllëg mooy jeunes yi bëgg nañu toog te loo ci xamul. Ñun ci suñu rapport bi ci lañ comprendre ne baax na de, waaye ñu bëri ñu ngi tooñ waajur yi.
Billaay, ñu ngi leen di tooñ. Genn wàll gi am na ci ñoo xamante ne ñoom ñooy pousser seen doom yi pour ñu dem, parce que xamuñu réalité yi, ndax amul kenn nag koo xam ne bëgg nga sa doom dee.
Ñun ñiñ ci dajal ñëpp, mën na la wax waajur yi, wax la sax âge waajur yi ak seeni pièce identité, mi ngi suñu rapport ñu denc.
Waaw, lu tax nga ne ñu ngi tooñ waajur yi?
Ndax ñu ci bëri bi ñuy dem seen waajur yëguñu leen. Dem nañ ci fi ñu jógee démb, fa leen jógee Ndar, ñu ngi leen di nuyu, mais parents yoo xam ne jàppal ni parce que Ndar ñu ci bëri ñu ngi doon wax ne souvent ay 20 personnes ñoom la état, moom la presse bi waxoon, tombek demeewul noonu. 16 personnes ñoom ñoo fa décédé.
16 personnes.
Ci 16 personnes yi, 15 yi ñoo bokkoon Waaw, 15 yi ñoo bokkoon ci gaal gi explosé.
ci période bi passé.
Beneen kenn, beneen nit ki, kooku dafa bokkoon ci gaal gi nga xam ne moo mën altercation avec la marine. Donc noonu la demee. Te ci ñooñu, ci 16 yooyu, kenn moo ci amul soxna. Semaine bii ñu Am nañu soxna, te ñu ci ëpp lu ci mel ni juróom wala juróom-ñaar wala lu ñu toll ba ñuy dem bàyyi nañ seeni soxna tollu diggante.
15 yëpp dañoo am soxna.
Fi may wax yow, ñaar mucc nañ ci.
La ilaha illallah.
Ñaar mucc nañ ci même pas ci espace un mois bii. Ñi ngi may seetaan, maa ngi leen di nuyuwaale.
Ndeysaan. Léegi yooyu soxna ak seeni doom fan la ñu jëm?
yooyu soxna Donc c'est ça la réalité. Réalité bi terrain bi moo koy joxe.
Waaw, mënoo toog fi nga toog nag xam lan ak lan la ak mbir mi nu mu demee.
naan Nii ak moo tax te ñun suñu biir rapport dañ lay wax ba wax na ne sax ñaata ci ñoom ñoo mës a déposer ay projet au niveau de la DER ou bien l'ANPEJ.
Am na ci, ah, loolu li ngay wax nii moom c'est grave, c'est important.
Donc loo xam ne
dafa am ci biir xale yi.
Am na si ñoo xam ne déposé nañu.
DER.
DER, am na ñoo xam ne Aboutirul, am na ñoo xam ne aboutir na, waaye somme ba maanaam am na leneen dañ cee dugal, affaire bi amul encadrement, mu am ay rëcc rëcc.
aboutirul.
Finalement Am na ñu ci jot a financé.
Mais jot nañ leen a financé. Ah, waaye kuñ jot a financé nag ba DER financé la, ak liñ ciy wax yëpp, institution étatique yi ñu fi teg, du ñu financé kenn nag, du ñu jox ñi ak seen i mbokk la ñuy def, mais ci biir xale yi am na ñu ci financé, mais Terewul ñu jël gaal yi.
Man xam naa. Man xam naa, parce que tamit du financement bi, gis nga, dama koy wax souvent, financement mooy en terme d'employabilité. Financement mooy terme bi mujj. Avant financer, il faut former. Malheureusement, on donne des millions, on donne des millions. Nit boo ko joxee 15 millions, 20 millions te amul xam-xamu liggéey loolu, kooku da ngaa sànni sa xaalis.
Waaw. Parce que nag quand même man am na lu ma interpellé. Buñ la joxee financement ba pare, ay millions nga bàyyi ko fi di dugg gaal yi, c'est un peu compliqué.
Non, c'est parce que ñi lay jox financement, est-ce que def nañ étude ci yow? Xam nga tey jii boo fekkee ku mel ni man.
Parce que avant ñu lay financer, il faut nga teg benn projet boo xam ne c'est bien ficelé ba pare, ñu étudier ko door laa jox.
C'est ça, mais du yam foofu. Former la, accompagner, financement, suivi et évaluation. Suivi boo koy defee un mois, ñun ki ñuy waxal dañ naan la ñun bu fekkee dañ lay def suivi chaque 2 mois dañuy def benn évaluation.
Vieux bu baal ma, vieux bu amee ku nekk en ligne, 88 628 22 22 la, 88 628 20 20 wala 88 628 65 65 wala boog 80 bu dee yéen ñi nekk à l'étranger nga xam ne yéenay borom émission bi, 00 la 221 33 841 22 99 ngeen mën a dugg ci émission bi, parce que ñi ngi waxtaanee point yu am am solo yoo xamante ne nii yaakaar naa ne Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne moo yore le village du migrant, information de taille yi nga xam ne yore na ko ci, baax na ñu déglu ko parce que dafay jëriñ te am nun naa amal njëriñ ñi nga xamante ne ñoom ñooy sax autorité étatique yi, Cheikh Bamba.
Effectivement.
Yow li nga ciy maîtriser ni ba di ko expliquer. Waaw, ñu jël ki nekk en ligne. Allo, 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 salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, noo def?
Maa ngi fi, Tata Kebs.
Waaw, tur bi nan la, foo ñuy woowee?
Adama Sakho, Yoff.
Adama, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Yoff yëpp, yow rek la ñuy déglu.
Allo.
Waa, allo, ñu ngi lay déglu, Adama. Allo.
Allo.
Waa Adama, yow rek la ñuy déglu, yaa ngi wootee Yoff, ñu ngi nuyu waa Yoff yëpp di la déglu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw, maa ngi jël Louga.
Ah?
Louga, Louga.
Louga. Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw. Allo.
Allo.
Waa Adama, yow rek la ñuy déglu, da ngay bàyyi di déglu ci télé bi nga wax ak ñun, déglu ci téléphone bi rek.
Waaw, d'accord, léegi Louga laa jëm.
Waaw.
Maa ngi dëkk Yoff.
Mu ne Louga la jëm. J'ai pas compris. Adama. Aha. Aha. Ah, ok. Teranga yi de, man sax mbedd mi fa ma dëkk ak fu ne, tubaarkàlla, teranga Sénégal toog na suñu kaw. Waaw kay, Vieux Diouf, bàyyi ma nga wax, aw ma crédit, kenn amul. Bàyyi ma joxel téléphone yi ñu kuy dugg, du affaire teranga fii, teranga amul, teranga demain lay am incha Allahu rabbi, ci émission matinale yi dina am, dina amaat également dans la journée, ci journée bi yëpp ba ci ngoon gi di ngeen mën a woote Teranga Sénégal ñu teral leen, ndax nag ay cadeau lañ leen di jox ci fin d'année bi. Mais pour le moment ñi ngi waxtaanee li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu at mii nga xam ne moom la ñu nekk te génn guñ ko. Daanaka li ci des bëriwul, kenn ku nekk am nga naqar, am nga lu la métti ci li nga xam ne dafa xëyaat ñëw, mu di gaal yi, xale yi dugg, ñu bëri ñàkk ci seen bakkan. Parce que Sénégal tam il faut que ñuy toog di waxtaanee yi nga xamante ne moom mooy problème yu ama am solo te kenn ku ne amal na la njëriñ. Ñu jël téléspectateur bi nekk en ligne. Allo.
Allo Kebs.
Waaw, salaamaaleykum, ku baax, na nga def?
Sant Yàlla bu baax, yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu baax. Tur bi nan la, foo ñuy woowee?
Moussa Gueye lañ koy wax, mi ngi woote Waalo.
Moussa, ñi ngi lay nuyu di nuyu waa Waalo yëpp, yow rek la ñuy déglu.
Waaye man de dama defoon naa clandestin.
Ndeysaan.
Defoon naa clandestin 2006.
2006.
Waaw, defoon naa clandestin 2006.
Foo demoon?
Na jot demoon naa ba îles Canaries.
Eggoon nga?
Àggoon naa, waaw, am naa 22 jours foofu si île bi.
22 jours. Après, expliqué ñu.
Mais bi ñuy dem, yoon bi metti woon na, mais bi ñu demee ba àgg, ñu delloo si ñu. Mais bi ñu delloosee, yu bëri nag diggoon nañ ñu ko. Mais yi ñu diggoon yu bëri nag gisatuñ si dara. Boobu lañ ci gis dégg. Xam nga réew mi metti na.
Ah, waxal, yëkkatil baat bi tuuti.
Ma ne xam nga Sénégal dafa metti. Kon bu mu méttee ñuy def tout pour jaar ci géej gi. Ak di coono biñ ci daj bépp.
Wallaay.
Li gënoon si ñun moo ñu bàyyi woon ñu fi ñu daal suñu doole. Parce que teraanga lañ doon wuti. Mais nag bi ñu indee, fu ne am na fu ñu jaarale di ñu dig daañ leen wutal visa ngeen dem, mais yooyu yëpp dara amu si. Te xam nga nag ay xale bu ñu jëlee jël seen lépp def ko si géej, ku ne xam ne géej ñu bëri mosuñu si dugg. Bañ ciy dugg ñëpp dañuy volontaire rek pour wuti teraanga. Waaye nag booba daal bi ñu fa jógee nag waalo moom, wax dëgg Yàlla ñun ñu ngi waalo di bay ci tool yi. Tool yi
Loolu laa la doon bëgg a laaj, comme fi mu ne nii yaa ngi waalo di bay.
Waaw, ñu ngi si tool yi. Vraiment ñu ngi si tool yi, ñu ngi liggéey si tool yi. Yàlla dimbali nañu, jox nañu maire boo xamante ni jàppale nañu. Suñu maire Adama Sarr la. Adama Sarr def na tout lu mu mën si xeex pour waalo waalo yi toog liggéey. Mi ngi si.
Léegi yow, doguma la, bi ngay dem dafa am say moroom ñoo àndaloon foofu ci waalo wala yow kese yaa demoon?
Waaw, bi may dem am na ñu ma àndaloon.
Ana ñooñu?
Jógee waalo.
Ana ñu?
Am na ñoo xam ne te ni ñëw nañu. Pour l'instant nii am na ñoo xamante ni boo leen mayoon tey visa du ñu dem. Waaw, parce que bi ñu ñëwee nekk si mbay mi, li ñu lenn daal la ñuy jooy mooy moyen.
Moyen.
Moyen bi daal moom la ñuy jooy, mais li ñu gis si waalo mën si liggéey bëri na.
Dëgg la.
Mais ban souvenir nga gardé ci gaal yi? Am na métit mu ñu ngi ko, maa ngi ko doon wax sànq. Lan nga ci gardé loo xam ne lu métti la nga mën cee ñaax xale yi ba ñu toog, waaye itam bu ñu toogee ñu am ku mel ne maire bi nga xam ne moom nga wax léegi ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk seen ginnaaw, ndax boo ne nit ki toogal tam foog nga am loo teg ci loxoom.
Waaw kay, loolooy problème bi nag.
Waaw.
Gis nga gaal yi metti na. Parce que xam nga ni nga départ guddeeg bëccëg nga nekk ci ndox. Te bëri na ñoo xamante ni xamuñu géej. Xamuñu luy ndox. Parce que ñu bëri ci kaw gi la ñuy jaroo. Bu ñu jógee dem ci géej gi tey, dañuy dem pour jaayante ko.
Seen yoon bi am na ñu ci génn ñàkkoon seen bakkan. Waaw, mu mel ne dagg na, c'est dommage, mais mi ngi wax lu am importance. Ñu jël keneen ki nekk en ligne. Allo, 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 salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, na nga def? Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Abdoulaye Ndiaye, maa ngi woo États-Unis.
Waaw Abdoulaye, maa ngi lay nuyu di kontaan ci sa woote. Ñu ngi lay dalal ak jàmm, yow rek la ñuy déglu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di nuyu seen invité bi. Vraiment dama gis ne émission bi am na importance. Moo tax ma ne xaaral balaa may def dara, il faut ma woote quoi.
Dëgg la, jërëjëf.
Parce que ce invité bi, ce genre de personnes là vraiment mérite d'être élevé au rang de ministre. Ñii la ñu war a def ministre.
Doy na waar.
Def na travail bu am solo. Wàcc na ci terrain bi, xam na li jën yi daj. Def un rapport. Mais ñi dañ leen war a dimbale. Man foofu lay waxee.
Dëgg la.
Bu fekkee ne Macky Sall mi ngi may dégg, ce gars-là, il mérite d'être ministre. Vraiment dama gis importance, ma ne non, tey il faut ma woote quoi.
Ah, kontaan nañu ci woote bi, noonu la.
May woote ci télé bariwut.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, kii li muy def xam na ko. Te bu ñu ko jàppale woon rek, maanaam fi ñu toll nii Sénégal dana dem. Les expertises sont là. Dañ leen war a jàppale. Borom xam-xam la, nañ ko encadré mu dem.
Dëgg la.
Malheureusement, Afrique laay wax, ñi xam duñ leen bàyyi ñu dem.
Déedéet.
Loolu mooy suñu problème.
Loolu moom dëgg la, réalité la.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, vraiment kontaan naa quand même.
Jërëjëf, ñoo la gën a kontaan.
Jërëjëf.
Kontaan nañu bu baax ci wooteem. Def leen ni moom, 88 628 22 22 la. Lu mu wax léegi nii dafa am importance parce que semaine passée dama fi invité borom xam-xam bu ama am solo muy joxaane. Ah, li mu fi génne moom itam ak li mu indil Sénégal, te ba léegi rek day am day taxaw te dafa war a ñëw rek fluide. Ñu jël ki nekk en ligne. Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam rahmatullah. Tur bi nan laa, foo ñuy woowee?
Man la Moustapha Thiam, Kaolack.
Moustapha, ñu ngi lay nuyu di kontaan ci sa woote, di nuyu waa Kaolack yëpp. Yow rek la ñuy déglu.
Waaw, sama crédit bi presque dafa jeex ndax damaa yàgg ci boîte bi.
Kii mbaa du waxi teraanga la.
Allo.
Waa allo, ñu ngi lay déglu.
Waaw, léegi ci émission bi laa bëggoon a participer.
Waa ay ca, yow rek la ñuy déglu.
Damay développer rek.
Waa ñëwal.
Ndax boo gisee gaal yi. Allo.
Waa ñu ngi lay dégg, demal gaaw balaa crédit bi di dem.
Gaal yi boo ko calculer. Gaal yi, borom gaal gi bu jëlee gaal gi dina ci am 100 millions.
La ilaha illallah.
Allo.
100 millions, yow rek la ñuy déglu, demal.
Waaw, borom gaal gi. Su defaree gaal gi, fayee ko ay 800 000 wala 500 000, am 300 personnes. Xam nga loolu par 2 semaines bu ci nekk da ko ci am, presque day am 300 millions par weer wala lu ko ëpp.
La ilaha illallah, loolu de xaalis la.
Loolu calcul ñu bëri calcul wuñ ko. Te gaal yi ko amul xaalis doo ci dem.
Déedéet.
Bu amul xaalis doo ci dem, bu amul liggéey doo ci dem. Nit ñi lañ war a sensibiliser. Avec gouvernement bi tamit ñu jël marine bi, marine.
Marine nationale. Oh, c'est dommage, crédit am jeex na te mi ngi doon développé lu am am solo. Moom mi wootee Kaolack. Nee na nañ dooleel marine nationale bi. Te wax na point boo xam ne souvent dañ koy wax, passeurs yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore seen gaal yi. Mbir mi business la. Business bu florissant la boo xamante ne bii, parce que gaal yi c'est pas gratuit. Chaque jour ñu wax ko fii, kenn ku nekk booy yéeg di nga joxe lu bari. Waa ñu jël keneen ki nekk en ligne. Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, na nga def? Waaw, ñi ngi lay, da ngay wàññi télé bi, sëñ bi. Baal ñu rek, wàññi télé bi.
Waaw kay, maa ngi leen di ziara bu baax.
Waa ñi ngi delloo ziar, di la nuyu, di la dalal ak jàmm. Tur bi nan la ak fooy wootee?
Ousmane Cissé la.
Waaw.
Man maa ngi dëkkee Waagu Ñaay.
Waa, ñi ngi nuyu waa Waagu Ñaay yëpp, yow rek la ñuy déglu.
Macha Allah, di wax ne yéen a ngi waxtaanee point bu am solo. Mu aju ci wàllu clandestin. Man mii di wax ak yow demoon naa 2007.
2007.
Waaw, année 2007 bokkoon naa ci ñi dem. Mu nekk yoonu difficile, yoonu coono, yoonu lambo lu bari ci ay coono. Waaye ñi teg ko ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek. Na waxambaane léeg-léeg dafay nekk xaaj ci dof. Ndax lu ci bëri deret ju tàng ji moo tax du utiliser xelam.
Dëgg la.
Jamono ji ñuy dem booba xëy na jàng nañ sax ba pare. Ba nekkoon ci yitte waaye amaguñoon liggéey. Loolu moo sababoon suñu dem. Muy nekk dem boo xam ne tam bari woon na bakkan yu ci des ci suñuy gaal. Mu metti woon lool nag, ñu def fa lañ fa def ba pare, Yàlla dogal ñu bokk ci ñu delloosi. Bi ñu Yàlla indee tam ñu bokk ci benn concours ci semaine boobu, Yàlla boole ñu ñu réussir ci concours boobu war a jàngale ji.
Macha Allah.
Incha Allah.
Loolu moo ñu defal, loolu moo ñu fi bàyyi, waaye xam naa ne nag ba ma demee ba ñëw xam naa ne jaru ko.
Dëgg la.
Ndax la taxoon ñuy dem, gëm naa ne buñ ko sàkkoo ci suñu dëkk rek danañ ko ci am.
Dëgg la, doguma la sëñ bi, fan nga dem, ban dëkk nga demoon?
Waaw, ñun dem nañ ba Îles Canaries.
Îles Canaries.
Espagne lañ doon dem, waaw.
Ñu delloo si la. Bu ma la déggee sa biir wax, yaa ngi naan gaal bi nga demee woon, ñi ci ñàkk seen bakkan dafa bëri woon.
Waaw, ñun suñ gaal mu ngi nekkoon 90 personnes jamono boobu. Waaye bi ñuy wàcc 66 moo wàcc.
Ndeysaan.
Kon li ci dee xaw naa bari tuuti. Sànni nañ ci ay nit, wàccee nañ ci ay nit ci sama kanam.
Laa ilaaha illallaah.
Ñoo xam ne dañoo loru ci biir gaal gi, ñu wàccee leen, ñu laaj ndax jullit lañu, ñu ne waaw, ñu ñaanal leen, daal di leen bàyyi ci géej gi. Loolu xew na ci suñu kanam.
Sa kanam. Est-ce que nekkul loo xam ne après nekk na ci sa bopp, parce que tamit gis ay nit yu génn àdduna noonu, surtout ñoo xam ne da nga toogoon ak ñoom, loolu nekk na loo xam ne nekk na ci sa bopp ay temps?
Waaw, duma ko fàtte mukk nag. Bokk ci li may fàtte ndax dafa des ci sama, dafa des ci man. Dafa des ci man ndax, waaye nag yëg naa ne tam lu ci bëri dama ko doon jàngi rek. Ndax amee naa ci expérience yoo xam ne ba ma ñëwee sax, ki nga xam ne moom moo deferoon gaal gi. Bokk naa ci ñi mu wooxaat na ma mën naa laa yóbbu gratuite, ma ne ko boo ko boole woon ak million sax jéggal naa leen.
Wallaay déggal nga ko, wax nga dëgg de.
Ndax yoon la woo xam ne yaakaar naa ne dem demaat ci ku am xel waru ko xalaat.
Déedéet.
Kon fa tabarakallahu ñu ngi kontaan ci seen émission bu baax.
Jërëjëf.
An ñu ngi gërëm tam mbokk moom nga xam ne mu ngi toog.
Cheikh Bamba.
Cheikh Bamba di saytu xale yi nga xam ne ñoom ñu ngi waaj di dem. Mu bëgg leen a toogloo pour jàppaloo leen ci dara. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, engagement boobu mu jël, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam.
Amin, amin.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di profité tam ndeysaan di jaal mboolem ñu faatu ci géej gi. Di waaye di jaale waale tam Seyda Mariama Niass.
Wallaay.
Xaadimul Quran. Di ko jaal mboolem umma islam bi. Ñu ngi jégalu bu baax nag ci wax ju bëri ji.
Déedéet, déedéet, bëriwul. Macha Allah.
Waaye ndeysaan seen émission bi moo taxawee noonu, moom lañ soppee noonu.
Bon, jërëjëf, wax ji am na solo.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Shukran lakum.
Di kontaan ci yow, wax kàddu yi rafet na. Li mu wax am na solo, te tey jii gis nga bi ñu ubbee antenne bi, gis nga témoignage yi am, te nit ñaa ngi ci ligne bi ñu ci bëri. Te amu fi kenn ku woote ne dégg naa ku demoon, dañu naan man maa demoon. Te ki ko fekkee loolu la ñu wax dafa am solo. Moom nee na bi mu duggee ci gaal gi dem na waaye ñëwaat na. Dégg nga ñi nga xam ne ñooy yóbbuwaate. Comme gis na ko ci dëkk bi, rôle bi nga xam ne moom la ñuy joué. Te souvent dañ leen di fàtte. Bu ñuy wax dañuy wax ci xale yi dem rek, mais ña leen di yóbbu duñu ci faral di wax bu baax. Dégg nga mu proposé waat ko. Ne ko dama lay yóbbu gratuitement. Waaye expérience ba mu ci am nee na ko boo ma fayoon million sax du tax ma duggaat, ay milliards sax du tax ma dem.
Kenn boobu wax nañ ko, beneen bi tam ki wootee waalo. Def li nga xam ne moom moo ci tukkee après. Mairie goxam ba moom moo ko jàppale, moo leen jàppale ñoom ñi demoon. Ba ñuy bay léegi te nee na ñi ngi sant bu baax te loo leen mënoon tegal it du ñu delluwaat.
Waaw, xam nga ñi génn li ñuy wax li tax mu ëpp solo mooy du ay jàmbur ñoo wax. Mais ñoo xam ne Li nga xam ne mooy témoin oculaire la.
ñi ko dund, maa ko dund.
Lu jëm ci passeurs yi. Keps passeur bi mën naa sax bañ a doon. Mën naa sax bañ a nekk Sénégal.
Sénégalais, waaw.
Mën na nekk Angleterre. Am un représentant bu ne Sénégal. Mu ne ko da nga may utal 200 xale. 200 yi ku ci nekk na nga ma jox 500 000. C'est 100 millions. Mu ne ko boo mu utalee loolu, moom passeur bi day dem ci mool yi. Koo xam ne capitaine u gaal la. Ñun alhamdulilah bi ñu demee sax ci benn barab ci ñu demoon, on a rencontré le collectif des capitaines.
Collectif des capitaines yi yore gaal yi dem.
ñi nga xam dañuy Piloté gaal. Ñooñu buñ lay wax, am na ñoo xam dañuy dawal gaal ba Espagne, dëpp ak gaal. Ndax xam nañu yoon yi, miin nañ ko. Mais xam nga ni koo xam ne tey jii bu daan am loolu tey amatu ko. Xëy na nappam demeetul noonu. Kooku tey jii nga ñëw proposé ko, boo encaissé 100 millions ne ko dama lay jox 7 millions. Day jël 7 millions yi dem yóbbu gaal gi. Mais donc lan mooy saafara bi par rapport ak passeurs yi? Dama ko mës a wax ci benn télévision internationale. Ne dafa bokk ci réforme yi ñu war a indi. Maanaam ñu indi sur les réformes judiciaires des sanctions extraordinaires ci nga xam ne ñooy passeurs yi.
Parce que ba fa mel ne am na vide juridique boo xam ne am na ci, ndax nit ku mu neex mën ngaa yett sa gaal dem dëkk lan amul lu koy interdire.
Amul sax nag foo xam ne tey jii mën nañ fi immatriculer gaal yi nga xam ne dañuy dem.
C'est ça.
Te loolu benn problème la. Deuxième problème bi mi ngi koy wax mooy ñi nga xam dañoo dem ba ñëw. Gis nga ñun au niveau du village du migrant, ñu gën a privilégié te xam ne ñooy les principaux acteurs yi nga xam ne ñooy liggéeyee fii mooy ñi dem ba ñëw. Ñooñu lañ soxla parce que combat bi combat jeune la. Waaye combat boo xam ne la ki ko ñam kooku ngay jiital ci combat bi. Xam nga tey koo xam ne costume am cravate la def tey, wala koo xam ne moom bureaucrate la, koo xam ne kooku mënu la wax ci
musuta teg tànkam ci gaal, musuta dem, xamul.
Musul sax dugg gaal. Amaana ab ajoor la ni man bu duggoon ci piscine tey fa lay des. Kooku noonu nga bëgg koo jël, maanaam bëgg ko diriger loo xam ne maanaam gars yi dañoo def sens inverse. Gis nga mbir boo koy xeex da ngay jël ki nga xam ne mooy acteur principal bi nga jiital ko ci yëf yi. Gis nga ñi dem bu leen regrouper te ñun on est en train de faire Regrouper leen ne leen yéen désormais leen lañ bëgg mooy vous êtes les principaux, yéenay porteurs de voix yi.
C'est ça. Kese.
Ne dawalkatu gaal yi, yéen ñi nga xam ne yéenay dawal gaal, désormais bëggatuñu ngeen conduire gaal yóbbu gaal. Waaye solution ngi nii. Am leen lii di ngeen ko mën am seen napp, am leen lii di ngeen ko mën a def seen kër, am leen lii sàngam ak
Pourtant dafa mel ne wax nañu, xaw ma c'est avéré ou pas, que du temps de beneen gouvernement bi fi nekkoon defoon nañ ko. Ablaye Wade demoon na ne ku gisati gaal buy dem dañ lay jox xaw ma 30 000, xaw ma 200 000.
Bon, loolu xëy na li koy justifier, ñun bi ñu demee Kayar, mooy préciser ne Kayar ñu bëri danaan zone de départ la, mais depuis 2006 Kayar gaal départ tu fa.
Lu ko waral?
Li ko waral mooy ñun bi ñu fa demee, on a rencontré même collectif yi nga xam ne ñooy les pêcheurs. En l'occurrence un ami qui s'appelle Mor Meng, maa ngi koy nuyu. Mu ne ñu ñoom ñoo jël seen engagement personnel étant des jeunes. Ne gaal bu ñu gisati nga tëmb di yeb, ñoom ci boppam ñooy dem wooyu police ñu ñëw interpeller la.
Gis nga lii liggéeyu gendarmerie la boo xamante ne bii defe naa xaw ma caaro yi man commandant am na ku ma ko yónnee woon image yi.
Nga xam ne ñoom
dañ leen a interpellé ndax ñii dañ doon waaj a dem.
Te ñi leen di interpellé, ñi leen di interpellé, li ci gën mooy nga impliqué.
Jotuñoo dem.
Tey jii ku impliqué woon mool yi ci loolu, kon affaire bi jàpp naa ne moom mën naa dakk. Donc nañu fexe ba ñooñu gis seen bopp ba pare bu ñu ñëwee. Képp si yàlla dafa may Sénégal, may Afrique lu amul fenn. Am nañu naaj.
Wallaay.
Am nañuy suuf. Am nañu taw, am nañu jeunesse.
Am xale yi, waaw, ressources naturelles yu doy waar.
Ressources yoo xam ne tey jii Organisation organisateur la laaj.
amul fenn.
Ñu mën a xam ne xale yi kat ci barab sàngam, barab sàngam lii moo fa mën a am. Ñu jël découper les choses. Mos naa ko fi wax fii. Ne leen bu ñu bëggee solution am, Surtout ci wàllu domaine, ci wàllum xëyum ndaw. Mais nañu jël yëf yi ñu décentraliser ko. Waxuma décentraliser boo xam ne maanaam décentraliser wax la nii. Mais gis nga Sénégal, zone bu ci nekk am na benn ressource naturelle bu fa am. Zone bu ci nekk ay ndaw ña nga fa di ci liggéey. Tey jii monde technologie développé na développé boo xam ne xam-xam bi dañ ko war a centraliser selon ni di àddina développé, ñu former ci xale yi. Buñ ci former jeunesse bi ba pare, teg ay alaya ak ay conditions yoo xam ne moo mën a tax jeunesse bi mën a toog te mën a liggéey ci loolu. Gis nga kooku noonu, boo ko formé ci loolu, jël métier dugal ko ci bas âge ci école yi, ñuy jàng ay métier, nga xam ne bu ñu génnee dootuñu xaar état dañu dimbali, dootuñu xaar emploi ci état, waaye dañuy doon ñoo xam ne dañuy créer suñu bopp ay emploi. Te loolu mooy la solution primordiale bi nga xam ne actuellement moom la état africain yi, particulièrement état sénégalais, war a teg. Mooy lan? Mu fexe ba zone yi nga xam ne am nañ fa ay ressources naturelles, zone yooyu ñu développer des politiques industrielles ci zone yooyu, samp ko fa, yóbbu fa ay formation industrielle, te bàyyi suñu formation bii nga xam ne France ak De Gaulle, Molière rek, keneen ak keneen la lay jàngal. Ñu jàngal jeunes yi métier, ils seront opérationnels bu nga xam ne bis bu set dañuy génn ngir mën daal di liggéey.
Dëgg la.
Te loolu c'est fondamental. Te loolu mbir la moo xam ne d'ores et déjà nit ñi dañ cee war a gën a yeewu.
Dëgg la.
Ñun bi ñu defee suñu village tour bi, chiffres yi nga xam ne jot nañ ko am tey jii, on constate que jamono jii may wax ak yow, parce que ñun chance bi ñu amoon ba tey ñu am ko, mooy xale yi gaal fu mu mën a teeree keps ña fa dugg. Damay benn bis ñuy publier suñu affiche, sama numéro téléphone nekk ci. Am na ñoo xam ne dañuy teeree ba bu Maroc.
Maroc, xam naa foofu la ñuy daanelee sax, ndax émission bi presque yegg na ci fin bi.
Woo ma téléphone na ma sàngam la ñu woon, nangama ci des.
Wallaay.
Ñu ngi ci barab sàngam. Man maay aviser la DEPAV. Des fois maay aviser ministère des Sénégalais de l'extérieur. Yónnee leen géolocalisation yi ak vidéo yi ma yónnee ngir ñu dem jëli xale yi. Donc ñun liggéey boobu liggéey aussi bu ñuy def la.
Te da ngeen koy def parce que ay patriotes rek ngeen.
Ay patriotes rek lañ. Fii may waxee ak yow nag, scoop bi mooy Mali am na 300 sénégalais yoo xam ne dañ leen a rënk ci ab dëkk.
Rënk.
Tëj ci ab dëkk. Mënuñoo dem, mënuñoo dikk, te ñu ngi leen di defal travaux forcés biir Bamako.
Biir Bamako. Ah, loolu moom information.
Information la boo xam ne tey jii bërki démb représentant bi nga xam ne kilifa la, du ma tudd turam te ñu waxtaan. Moo ne ma barab sàngam la, xale yaa ngi fay def sàngam ak nangam ak sàngam, te buñ fay dem dañ leen di gëmloo liggéey lañ fay am, waaye bi ñu demee fekk ñu fa liggéey, dañ leen di def loo travaux forcés.
Travaux forcés pour 300 sénégalais.
300 sénégalais yoo xam ne jug nañ Mali gii ci lu gën a jege.
Mali
Te loolu ñun de li ñu bëgg te di ko lancer appel mooy consulat yi nañu jéegaat jéem a jàppale xale yooyu nga xam ne ñu ngi fa nekk. Am na ay sénégalais yu fa nekk. Ñun gaal gi nga xam ne moo explosé woon fii nga xam ne mooy Cap
Waaw, parce que ñaar la. Gaal li am na bu explosé fii, am na bu explosé fële, mooy bu Cap Vert bi.
Bu Cap Vert bi, 150 personnes yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekkoon. Ñun dafa bokk ci ñun njëkk a avisé. Bi ñu teeree ba ñu dëkk Cap Vert bu naan Saal. Ban fa teeree, bi ñu oowee, effectivement ñun on a avisé ñun war a avisé.
Dëgg la, loolu moom wane naa, loolu moom wane nañu image yi fii sax.
84.
Ñu ngi ciy nuyu docteur Medoune Ndiaye.
Mi ngi noonu.
Nga xam ne moom moo fa nekk.
Moo fa
Delloo si nañ 66 yi.
66 yi ñoo ñëw.
80 et quelques yëpp.
Te ñooñu Mbuur lañ dëkk.
génn nañ àdduna. Ñoom ñëpp Mbuur lañ dëkk.
Am na benn maire boo xam ne am na juróom-ñaari bant ca la bokk. Mbër yooyu ñuy wax bërki démb, te ñu nekk ci village bu lem bi nga xam ne c'est à 2 kilomètres de Mbour, ca la ñu bokk. Donc mbir la moo xam ne c'est fondamental.
Ngir ñu jeexal daal, am na Tamsir moom itam mi ngi ma doon wax fan yi ne seen bagage yi mooy ñiy dawal camion yi Maroc. Nee na les Marocains, ils ont brûlé notre marchandise, confisqué notre véhicule qui était à la frontière du Maroc, entre Maroc et Mauritanie. Non, le Sénégalais qui font la route entre Maroc et Sénégal pour transporter les marchandises. Yónnee na ma image yi Tamsir, xam naa dinañu ci ñëwaat. Mu mel ne daal mbir maa ngi mi ngi noonu. Ku mel ni yow nag, liggéey bu am solo bi ngay def, ñun moom la ñu gis ba moom moo tax ñu indi la fi, indiwaat la. Dañoo bëgg nag Sénégal bu fi nit nekkee di liggéey loo xamante ne nii amal na soxla njëriñ nit ñi, ñu teg ko ci yoon, daal di leen di woo jëriñoo leen. Ndax ki nga xam ne dafa jóg ne man xooluma lu ma sama réew di defal, li may defal sama réew laay xool, kooku yaakaar naa ne jar nañu koy bàyyi xel, te moom lay def moom Cheikh Ahmadou Bamba. Vieux, bu ñu mënee di wane image de fond yi noonu rek ci vidéo bi, ñu teg ko noonu rek, bu ko defee mu tëjee ko li nga xamante ne def na ko bërki Dembo Njaay foofu la ci Saint-Louis, ñi nga xam ne seen waajur yi dañoo génn.
Àdduna ci li nga xam ne moom moo di gaal yi, mun nga ci wax, mi ngi nii.
Waaw, lii benn initiative bu ñu am la. Mooy ñi nga xam ne xale yi nga xam ne seen parents dañoo décédé ci géej gi. Te ñu toll ci 603. Ñoom la ñu répertorié woon suñ tournée bi. Arbre de Noël la ñu leen ko doon defal, doon leen jàppale, jox leen ay kit scolaire, jox leen ay matériel sanitaire, mais aussi jox leen li nga xam ne moom mooy ay cadeau de Noël. Moom ngay gis nii. Ñu dem Dakar, Thiaroye Géej, ñu dem Mbour, ñii ñooy seen parents yi. Maire Mbour moo nekk mooñ teeru.
Ñu dem Fallou Sylla.
Fallou Sylla.
Maa ngi koy nuyu.
Ñu dem aussi fi nga xam ne démb mooy Saint-Louis, foofu moom c'était l'apothéose quand même. Fekk fa ay jeunes yu dynamique yoo xam ne ñu ngi tudd Kër du social. Ñoom la ñu àndal liggéey bi foofu. Mbour ñi nga ànd ak waa Mbour justice liggéey bi. Dakar ñi nga ànd ak maire bi nga xam ne fen moo ne Thiaroye Géej, di maire Dev, di association bu fa ne, ñoom la ñu àndal liggéey bi, jox xale yi cadeau. Waaye nag fas yéene leen désormais encadré leen ci lépp loo xam ne seen njàng la, ndax dañoo bëgg xale yi président de la République génnee ci.
Léegi ñii xale yi ñuy wane nii, lii dafa am importance trop. Seeni waajur dañoo génn àdduna.
Ñii ñëpp seen waajur dañoo génn àdduna, nekkatuñu fi. Ba ci bébé yi nga xam ne barki démb Ndiaye lañ judd, leen waajal. Kii ngay gis nii dafa ñàkk ay doomam, ñàkk ay gorom ci géej gi. Donc xale yooyu nag la ñu répertorié, dajale ak su néew ak suñu benn partenaire bi nga xam ne mooy la direction de l'emploi, mu appuyer ñu appui bu am doole, ñu dem defal li nga xam ne moom mooy xale yi, maanaam def tour du Sénégal, def ci ñi ci mën a dem. Te xam naa ne déwén incha Allah bëgg nañu enrôler mu gën a bari, ndax xale yi ñun dañ leen jàppee sunu ay doom.
Dëgg la.
Xale yi dañ leen jàppee sunu ay frères yoo xam te ñoo leen mën a dimbali.
Jërëjëf.
Di sant nag, di gërëm ñin ko àndal ñëpp. Saint-Louis, kii mooy président Mohamed Fall, que du social. Am ànd koog Bakary bi nga xam ne moom moo nekk Mbour justice, ànd koog Sekane Fall bi nga xam moo nekk Thiaroye Géej. Ñoom ñëpp lañ ko àndal, ànd koog nag suñu partenaire leader bi nga xam ne li tax ñu koy tudd mooy moom xeful benn yoon ci suñu liggéey, mooy la direction de l'emploi, à l'occurrence le directeur Mamadou Fall.
Dëgg la.
Ci jàppale bi nga xam ne au fait cadeau yu ci ëpp, au fait moom moo ñuy woo di ñu jàppale ci cadeau yi.
Jërëjëf.
Ak ñun suñuy salaire ñuy def benn ak benn, ñaar ak ñaar suñu xale yi.
di ci boole En tout cas ñi ngi lay jaajëfal, di wax ne Télévision Futurs Médias moom xam nga ko, ubbil na ay buntam. Lépp loo xam ne bëgg nga ko fee jàllale mu aaju ci liggéey bi, ndax kenn ku ne la nga am moom ngay jël mettre ko à contribution ci combat bi. Maa ngi lay jaajëfal ci sa ñëw, di ñaan Yàlla mu dooleel la ci li ngay def, ah di def te séentuwoo ci dara, dafa jafe ci jamono jii ñu nekk. Ba pare di ko defal ay nit, muy wane ne patriotisme, patriote bu mag nga. Donc ñun ñu ngi lay jaajëfal, di la encourager, di wax ni Yàlla na Yàlla dooleel la. Te képp koo xam ne domaine bi nga nekk mën nga cee jàpp rek, nga jàpp ci, def ni Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Donc ñu bàyyi la nga tàggatoo, bu ko defee ñu daal di tëj émission bi.
Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di amaat mbégte di la gërëm ci invitation bi. Yow moom, chaque fois nii rek lan la xamee.
Dëgg la, jërëjëf.
Star en ligne ba tey. Da ngay xool ñi nga xam ne ñi ngi liggéey réew mi, nga di leen génne.
Jërëjëf.
Di lancer waat appel rek, ñi nga xam ne ñoo ci mën a jàpp, ñu ñëw jàpp ci. Nga xam ne mbirum réew mi yëpp la te ñu ñëpp ñoo ko bokk. Di wax gone yi tamit bu ñu désespéré.
Wallaay.
Maanaam nañu toog te ànd ak liggéey, di sensibiliser état bi na jàppale ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ñu daal di liggéey. Di sensibiliser aussi parents yi ñu gën a xam ni ñuy waxee ak seen doom yi ci li nga xam mooy pression sociale. Di gëm tamit village du migrant bi yëpp, parce que benn nit ki la ñuy gis ci kanam, mais y a toute une équipe derrière. Waaw, ñoo xam ne ñi ñoo nekk ci projection bi, ñi ñoo nekk ci réalisation bi, ñi ñoo nekk ci organisation bi. Ñi ñëpp ay jeunes lañ ñoo xam ne ñoo ciy génne seen kopparu bopp, war ko def seen njaboot, dañ koy xaaj def ko ci jirim yi nga xam ne en fait ñoom ñoo fi nekk ngeen mën leen a jàppale. Ñu ngi gërëm ñëpp sans exception, di gërëm suñu waajur yi, di gërëm ñi nga xam ne tamit moom mooy képp koo xam ne daal bëgg nga ci jàpp te jàppagoo ci sax, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Ndax yéene ji rek moo am solo.
Moo am solo. Kontaanoon nañ ci recevoir la. Mu nekkoon seen invité diaspora. Li ñu waroon waxtaane yëpp sax jotuñu ko def ci waxtu wi, moom moo ñu xoj, ndax programme yi dafay continuer ak ñeneen, mais dinañ amaat yeneen occasion ngir mën a gën a fësal liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def. Sénégal nañuy dooleel nit ñi nga xamante ne dañoo jóg ngir jàppale seen dëkk. Nit ku nekk place ba mu war a nekk rek nga teg ko fa mu liggéey, ndax nag liñ naan ku iñaane sa ndono sa ndeewin day ñaaw, te loolu mooy faral di dal Sénégal. Ndax souvent dañuy gis, maa ngi koy wax sànq ki ma invité woon bii passé mu di joxaane, mu am loo xamante ne nii dafa Amadou Joxaan, dafa am lu am solo loo xam ne après émission bi sax 100 nit woo nañ.
Ma ngir soxla li nga xam ne moom moo di numéro mu andi fi lu am solo loo xam ne booy wër Afrique gi yëpp amu ko, mu jëm ci wàllum mbay. Maroc ñoom ñoo ko am te tubaab yaa leen ko indil. Te gis nga ko fi mu noonu, mi ngi noonu, dañ koo tëj affaire mbir mi ba munu koo jëriñoo, sénégalais yi jëriñu ci yooyu, muy moom ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax bu doomu Sénégal demee bitim réew ba andi ay compétence am, transféré ko fi rek, la ca war mooy na fluide rek, glissé, ndax nag intérêt général lay doon. Souvent ñu war a teer yenn yi bu ko defee nag ñu mën leen a bàyyi li nga xam ne moom la ñu yéene Sénégal, ñu jublu ci, bañ a baare kenn, ndax loolu dafa am solo bu baax a baax. Di remercier bu baax nag ki nga xam ne moom moo di Yelli Fall, ndax nag fépp la ñuy seetaane li nga xam ne moom moo di diaspora. Waa Norvège, keroog 24 décembre, gis ngeen ne Télévision Futurs Médias fàttewul benn yoon ñi nga xam ne moom mooy sénégalais bitim réew yi. Mu jox leen benn plateau boo xam ne dañ leen ci doon njukkal rek ngir neexal xol yi, ndax xol yi neexul fi mu nekk nii, ndax nag situation bi ñu nekkee. Bokk na ci ki nga xam ne mooy Omar Wade, Ramatulaay Aydara, Koddu Diak, Ayda Fofana, Ana Thiam, waa Washington DC ak waa Norvège, ci turu nga xam ne moom moo di Yelli Fall. Ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal képp koo xam ne toogoon nga waxtu wi di seetaan émission bi, di remercier bu baax Awa Ndaw, borom salon Latifa. Donc maa ngi koy jaajëfal ci perruque bi mu ma jox. Wax naa leen ko, bu ngeen fa demee ci fête yi du ngeen ko rëccu, ndax li muy def da koo mën, tubarkàlla, macha Allah. Wax naa ko, 30 ans de carrière, zéro faute, moom mooy Awa Ndaw. Boo fa demee, xale yaa nga fa ñoom ñëpp. Bu ko defee ñu daal di lay toppatoo ci perruque ak ci lu ngeen bëgg mu jëm ci wàllu bopp. Kon Awa Ndaw mi ngi noonu, borom salon Latifa, moo génn ci perruque bi. Yére bi nag jaara la, jaara borom Maya boutique, moom moo ko joxoon bu yàgg yàgg, maa ngi koy doog a sol tey. Kon jaara, maa ngi lay jaajëfal, chéri laxaat. Donc maa ngi koy jaajëfal, moom mi ngi nekk rek fi nga xam ne moom moo di foire la ko ñu nag bi woon. Boo fa demee rek di nga gis Maya boutique, ma yàgg ak moom lool, moom moo génn fii tey. Di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci équipe de production bi. Bokk na ci bopp bi ki nga xam ne moom moo di Vieux Diouf rek, ñi ngi koy jaajëfal. Pape Mor également ñi ngi koy jaajëfal. Ki nga xam ne rek moom moo di Baye Thiam ci son bi, ak itam Mor Xarma ci caméra yi ak promotion. Ñi ngi remercier ñëpp. Mor ak kan la? Mor Xarma, yow rek la, ak Amza Diallo, chéri Mama Diallo. Donc ñi ngi koy jaajëfal bu baax. Mënuma lim ñëpp ñi nga xam ne dañuy participer, mais madame Samba bi nga xam ne moo nekk Maroc, maa ngi koy jaajëfal, borom huile yu baax yi, ak itam Ndey Marie, sama chéri boobu, gis naa cadeau bi. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Ñu bàyyi leen léegi léegi ak équipe bi, ñoom père bu xar, l'équipe de choc, ñu àndandoog ki nga xam ne moom moo di doyen rek ngir bégal Sénégal. Lii la leen groupe Futurs Médias di defal saa bu nekk. Ñu leen di ñaanal fanaan ak jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ba altine bi di ñëw, incha Allah, ci kàttanu Borom bi. Encore une fois, yàlla nañu Yàlla may atum jàmm, atum naataange, mu bañ a mel ne 2020, waaye nag ñi ngi sant Yàlla biñ ko fekkee te tal ko. Ñu fanaan jàmm, bàyyi leen léegi léegi ak les ambianceurs.